Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 5 fan ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci altine ji rafetul ci dara. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmm ci àdduna ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaari ndëggu ab jaam du séqi ay jéego bis penc ba lu dul ne dañu ko laaj ak dundam ci lan la ko jeexal, xam-xamam ci lan la ko jëfe, alalam fu mu ko fàggoo ak ci lan la ko dépensé, aku yaramam ci lan la ko ràppal. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazuulu qadama abdin yowma alqiyaamati xatta yus'ala an umrihi fiima afnaah, wa an cilmihi fiima faal, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa an jismihi fiima ablaah. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 12 simili, gee 8 waxtu wu tegal 23 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.